Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni moo di journaliste bu mag bi la di Adama Gaye, ni mu ko defee woon ci jamonoy kii la di président Macky Sall, noonee la ko daal defewaat ci jamono guñ toll nii. Ginnaaw plainte bi nga xam ni moom Adama Fall bu Pastef daal na koy dugal jëme ko ca moom, ba tax na moom mi nga xam ni moo di Adama Gaye parewul benn yoon ngir daal di wuyu li nga xam ni moo di yoon. Loolee sax tax na mu daal dukki ngir jóge fi nga xam ne moo di mim réew di Sénégal uti ji biti réew, daal di xamle bu baax a baax moom du dund benn yoon réew mi nga xam ne réewu dictature la, waaye tamit du dund benn yoon réew mi nga xam ni état de droit dafa commencé di jël li nga xam ni moo di retraite. Ba tax na jamono guñ toll nii moom ak gëm-gëmam du lenn lu dul daal di arrêté bu baax a baax ngir kat mën a wéyal ak li nga xam ni moo di tukkeem feneen ngir mën a moytu bu baax a baax ci moom mi la réew. Ba tax na jamono guñ toll nii moom dina wéyal combat am ci beneen fànn ak ci beneen façon bi nga xam ni gis nañ bu baax a baax noonee la nar a daal di taxawee. Mu nekk mbir yi nga xam ni moom Adama Gaye jamono guñ toll nii nekk na mbir bi nga xam ni ay plainte teg na ci ndaw dan bu baax a baax, ndax kat ginnaaw Adama Fall, ki nga xam ne moo di Père Atepa Goudiaby ba jàpp ne Lansana Gagny Sakho daan nañ koy dëgmal ci moom ak plainte. Waaye ca boobee plainte bi nga xam ni ki la di Adama, ki nga xam ne moo dal ci ndodd Adama Gaye, moom Abbas Fall daal dina xamle ni ngi ni démb foofee nga xam ne moo di cybersécurité daal dinañ koy déglu ci plainte bi nga xam ne defoon na ko jëmee ko ci ki nga xam ne moo di Adama Gaye ak i ñoñam. Ndax kat li waral lu ñu mel du lenn, dañu kaa jiiñ ne kat moom mi la di ki nga xam moo di coordinateur bu Pastef Dakar ab wuyu turu Abbas Fall. Ginnaaw bi ñu ko dégloo foofee nga xam moo di élément bu division spéciale cybersécurité néegi ni démb àjjuma daa daal di xamle bu baax a baax déposé na ak plainte jëmee ko ci ki journaliste bi la di Adama Gaye mu nga xam ne moo nekk directeur publication bu quotidien le Dakarois. Waaye daal di xamle bu baax ak ñeneen tamit, daal di xamle moom Abbas Fall li waral li mel ginnaaw bi ñu ko dégloo daal di ne dëggal boppam bu baax. Waaye nag boobu le plainte def ko dara ngir lu dul setal ak deram, ndax kat dafa yor ay njaboot te moom mi le nekk na ki nga xam ni kuñ daal di bàyyi xel la ci mim réew di Sénégal. Waaye bu fekkoon politicien politicien rek la, du mës a déposé ak plainte jëme ko ca ñoom, ndax kat mun nañ ne coow dëkk bi coow daf kaa làmb bu baax a baax. Ba tax na moom mi nga xam ni moo di Adama, moom mi nga xam ni moo di Abbas Fall daal di xamle ginnaaw bi nga xam ne déglu nañ ko foofee ci enquêteurs yi, lu mu daal di xamle ci du yàgg dara, ay ci ay 10 fan ci ay jours rek dinañu déglu baax ñenn ci ay doomu aadama ci mim réew di Sénégal. Ndax kat plainte boobu le bëri na ñi nga xam ne cité na leen bu baax a baax, ngir kat di xamle bu baax réew mi dina jub te dina defaru, ndax am nañ yaakaar bu baax ci justice bi yees bi nga xam ne moo nekk ci mim réew di Sénégal. Ginnaaw bi nga xamee moom Adama Gaye daal di ne kii di Abbas Fall dañ kaa daal dañ ko dafa daal di jël alal bu yemoo ci 5 milliards de francs CFA. Loolee nekk na mbir bi nga xam ni ci li coow ASER, ba tax na mu nekk mbir bi nga xam ne lu daal di ko métti la lool moom Abbas Fall, moo tax mu jëmale ak plaintam jëmale ko ci ki nga xam moo di journaliste bi lee. Waaye nag journaliste bi lee mën nañ ne xaaru ko benn yoon, ndax kat takk na li nga xam ne moo di ay dëbësam ak lépp lu mu amee, xam ne du toog ci mim réew di Sénégal, ndax kat réew mi nekk na réew bi nga xam ni jamono guñ toll nii réew dictature la. Waaye tamit gis nañu li nga xam ni moo di li nga xam ne moo di jëm ci wàllum droit, mën nañ ne dafa des bu baax a baax. Waaye nag moom Adama mën nañ ne nekk na ki nga xam ni ay plainte yu bëri daal nañ tegu ci ndoddam. Kon nag génnam réew mi la xëy na amaana nekk na li nga xam ni moo daal nar a gën ca moom ba tax ngir mu mën a maytundu bu baax a baax justice. Dinañu xool naka la waane di mujjee ak gëtëm.